Bougane Gueye Dany mañ fa doon àtte ba mujj koo bàyyi.
Bàyyi nañ ko sànq ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany jak doon jàkkaarloog tribunal de grande instance bu Tambacounda. Ginnaaw 12 waxtu la audience bi tey duré. Ci suba 10h42 la ñu yegg si, daal di ko woo ci kanamu tribunal bi nag, laaj ko luñ koy toppee, mooy ñettu tuumay refus d'obtempérer, outrage ak rébellion. Moom nag mu bañ loolu ba tëdd ci suuf. Ñi tamit di ay avocat am tamit bañ ko aussi tamit. Ci mujjantel bi kii la procureur jël kaddu ne lépp lu ñuy toppee ki nga xam ne moom mooy Bougane Dany moo ko def, ba tax na mu sakku ci tribunal bi donc ñu daan ko 3 weeru kaso. Lu ñu mel nag, ñii di avocat am tolloon ci 6 nag daa di jug, ñoom ñëpp ku ci nekk daa di bale li nga xam ne moom moo nekk ci biir procès verbal bi. Ba tax na ci mujjantel gi nag, kii di maître El Hadj Diouf moom moo mujjee jël kaddu gi nag, daa di xeex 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 ba sonn. Après nag la ñu dem li nga xam ne moom mooy pause 30 minutes, ñu dellu si, kii di président tribunal bi di Anoun Camara ak ñaari assesseur am daa di joxe verdict bi nag. Ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany, dañ ko relaxé ñaari tuuma yi nga xam ne lañ ko doon toppee, muy outrage ak rébellion. Tribunal bi nag daan ko benn weeru kaso bi nga xam ne du ko tëdd, muy un mois avec sursis, muy refus d'obtempérer. Ba pare mu fas yéene fay li nga xam ne moom mooy 100 000 francs amende boo xam ne trésor public la koy fay. Moo tax ba tribunal bi jeexee nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi ak ay militants am ñi ngi woon ci buntu tribunal bi di woy di tàccu. Ba tax na rek ñoom ñëpp ñi ngi wax ni suba bu soobee Yàlla dinañ commencé seen campagne fii ci diwaanu Tambacounda, Serigne Saliou.
Yal na la bu baax a baax, Pape Ousseynou Diallo doon nu defal kon compte rendu audience bi nga xam ni ci suba ak léegi moo ñu ko doon toppal. Kenn ci avocat yi koy layal, maître El Hadj Diouf, ci micro Pape Ousseynou Diallo, nee na am nañ ndam.
Lii yëpp pour lii. Témoin gendarme bu ñëwee ne gisuñ benn outrage, kenn waxu ci dara lu ñaaw. Du Bougane, du ñim àndal. Ba tax procureur xaw a mer, ndax moom moo yokkoon délit boobu. Bu njëkk la ñaan refus d'obtempérer et rébellion. Ci loolu lañ ko laaj, mu tontu mu leer nañ, xamul lu muy def. Bi ñëwee Tamba, lu bokk ci PV bi, procureur jàmbaas yokku ci outrage à agent. Ban agent? Ba léegi waxu ci kat la. Te kenn neewul Bougane dafa xeex ak gendarme yi ni du ma taxaw nangam nangam. Donc relaxé na ko au bénéfice du doute moom. Donc li procureur wax, juge bi nee na doyu ko. Léegi procureur, li nga toppee Bougane ci rébellion doyuma, aw ma ci lu leer, donc dafa lëndëm sama bopp, relaxé naa ko au bénéfice du doute. Kon ñaar yooyu ci ñett yi mooy bàyyi nañ ko. Ñetteel bi mu ne ci refus d'obtempérer, mooy taxawal nga bañ, tëj naa ko ci un mois avec sursis. Guddi na, war a mën a jot ànd ak gaañ yi, yëngal gaal gi, yëngalaat gaal gi, tibb tànk dóor, wane lépp leer, Sénégal jëm kanam.
Kàddu yi maître El Hadji Diouf, kenn ci avocat yi layal Bougane Gueye Dany mi nga xam ni kon féex na. Ngeen di wëy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Campagne bi di wëy dimanche ak léegi, fitna nag juddu na fële ca Koungheul. Waa Pastef gi fare ci nguur gi ak ñenn ñu nekkee ci kujje gi lan ni ñoo fa doon laale ba ay jàmmaarloo am fa. Loolee des na ko gën a faram-fàcce ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Ci campagne bi la ñuy des ba tey ak xewet wi nga xam si nemmeeku nan ko ci, mu di candidat yi daanaka li nu xewal fi mu toll nii moo di yëkkati ay tuut tànk di photo woo ko ñoom. Ay xeltukat nag ne loole dañ ko def rek ngir wàllu communication, ngir nit yi bàyyi leen xel, ndax ñu bari li nu gis fi mu toll nii nag moo di yaakaar ju tas ci politiciens yi, te itam nag seeni wax moom gëmatuñu ko. Oumar Mbow.
Candidat yi yore ay xale nekk ci kaw woto ci seeni ay cortège, mu nekk ay nataal yu ñuy gis ci réseaux sociaux yépp. Lan moo waral ñu jël loole? Li nu mel nekk lu ñuy laaj bile docteur en communication Falilou Ba, di ñu xamle ne dafa fekk jamono ji discours homme politique yi dañ ko fulaalul. Ci noone nag ñu war a am leneen lu ñuy doxale, waaye nag waruñ ci ëppal, di xamle bile docteur.
Ay xale la ñuy jël, ndaxte xale dafa am lu mu wundu ci bopp nit ñi. Soo nee xale, da nga naan kii de mi ngi xool di liggéeyal pour suba, parce que xale mooy suba, mooy ëllëg. Soo nee xale, da nga naan kii jàmm lay wut, parce que xale moom bi nga xamante ni moom lañu koy gisee mooy koo xamante ni kuy wut jàmm la, koo xamante ni amul xaar ma yàlla kenn. Politicien bi nag su jëlee gis xar kanamu xale boobu teg ko ci wetam, Da ngay gis ni kii ku sedd la, wante li tax ñëpp jël ko dina dem soo moytu ba mujj gi dina li ko doon bëggee du jur loolu, ndax nit ñi dañ naan waaw, su fekkee ñëpp jël nañ ko, ñëpp jublu ci, est-ce que du ay naxaate comme ni ñu politiciens doon naxee?
Li ëpp tuuru bi ñu sukkandikoo ci suñu docteur en communication, photo ak xale ci campagne électorale ci nguur gi la gën a jekk.
Ñoom mën nañoo jël xale parce que ñoom li ñuy sàkku mooy lépp nekk dal, lépp nekk jàmm, ñu dund, parce que ñoom ñoo ñànk nguur. Waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen bëgg a xeex ak ñoom, jëlal nguur gi seen loxo, ñoom am na leneen loo xamante ne mën nañu koo sàkku. Loolu nag.
Mooy lan par exemple?
Daf mën ci am jàpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem ci géej gi, ñu gis ni xale yaa ngi dem ci géej gi, ay néew ñi ngi ñëw, te néew yi ñëpp teg ci seen bët, te loolu day wane ni ñi nga xamante ni ñoom nguur gi amatuñu pexe. Beneen bi day wane mais fi mu toll nii soo demee ci yenn dëkk gox goxaan yi, ndox bi dugg na fa ba jël seen dëkkuwaay. Loolu tamit day wane ni ñi nga xamante ñoo ngànk nguur gi amatuñu pexe ba mën a aar njaboot bi.
Ousmane Sonko, Amadou Ba, Barthélémy Dias, Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp ku nekk photo ak xale bile. Psychologue Vieux Mamadou Djité moom nii la ko gisee.
Loolu boo koy analyser, mën nga ko analyser ci benn fait. Premier fait bi may njëkk a évoquer mooy ci wàllum suñu société. Souvent dama jël, buñ jëlee exemple Sonko, daanaka xale yi muy jël yu bari, ñu ci bari ay waajuram ñoo ko koy tuddeel, te moom du ko yëg sax. Léegi ci période caravane bi, ci campagne yi, su jàllee ci raison yooyu, daanaka parents xale yi dañuy bëgg a def lépp pour présenter ko ne ko xale bi yow lañ ko tuddee.
Nataal yi nga xamante ni homme politique yi ñu ngi koy ànd ak ay xale ci kaw seeni oto rafet na lool te taaru. Mu mel ni nag bi ñu sukkandikoo ci ñi ñu doon waxal moo gën ba léegi violence yi nga xamante ni dawoon nañ ko nemmeeku bu baax a baax ci jamonoy campagne électorale.
Transhumance bi itam di wéy Oumar Mbow fële ca diwaanu Kolda, Doura Baldé ak Mame Boye Diao fekk fa baax, ñoom ñëpp fàq kon ci fi ñu nekkoon utali Pastef gi fare ci nguur gi. Waa Kolda nag ñi ca ëpp rafetlu ko ndax ne dina baax ci ñoom, baax itam ca gox ba. Abdoulaye Diallo.
Des Koldois interrogés saluent à sa juste valeur le soutien au PASTEF de Abdourahmane Baldé.
Du élément bi gën bi ñu yittewoo moo di kon bi muy waxe ci wolof, des na ci dellu si. Ñu wax ba tey ci élection yi kon ak fële ca Matam, foofee itam ba tey am na ñuy riire ci kujje gi utali nguur gi fi nekk. Taxawaayu Farba Ngom nag terewul itam tey ji bànqaas bu mag daal dinay jóge kon ci kujje gi dem fekki ñoom Ousmane Sonko. Ali Bandel Niang.
Kàngam bu rëy moo beddeeku parti Macky Sall daal di wutali parti Pastef bu Ousmane Sonko. Abdoulaye Sall Sall bokk ci ñu njëkk a jóg ànd ak Macky Sall ca ba muy wut nguur, wéral na àndam ak Pastef. Doomu Boynaaji bi nga xam ni Gabon la nekkoon ba mujj installé wu ca Côte d'Ivoire, moom mooy maire Nabadji Civol, nekk commune bu gën a mag ci wàllum électorat ci région bu Matam. Abdoulaye Sall, comme niñ ko fi woowee, ne day daal di toppandi yéene bi Sénégal am gannaaw bi ñu tabbee njiit yi bees ak lu ëpp 54% des voix.
Jël nañu décision boo xam ne xam nañ ne moo baax ci population. Loolu moo tax tey jii fii ci Boyinaaj, fii ci commune de Nabadji Civol, dañu jël décision boo xam ne amul benn condition. Dañu gis ne rek li gën ci réew, lu gën ci réew mooy sénégalais yi woote nañu 54% au premier tour. Diomaye Diakhar Faye, président de la République, ñu war ci ànd parce que joxe na programme boo xam ne day développer réew mi. Loolu moo tax ñu décidé fii ma nekk seen kanam woote liste Pastef boo xam ne monsieur le premier ministre, président des patriotes, El Hadj Ousmane Sonko moo ko jiite.
Danaa kon ngir màggal kilifay politique yi ñuy dalloo ci seen biir parti moo waral tête de liste départementale bu Pastef bu Matam ak mbooleem staffam, ñoom ñëpp nekkoon ci wetu Abdoulaye Sall Sall. Point de presse bi ñu woote woon sax mu daal di mujj soppeeku nekk ab meeting de démonstration. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, gis-gisu waa Kolda ci Doura Baldé ak Mame Boye Diao mi nga xam si daal nañuy fekki Pastef. Abdoulaye Diallo.
Ay Koldois yu ñu taataan seeni kaddu, ñu bëri ci ñoom dañuy rafetlu ni Abdourahmane Baldé Doura ak Mame Boye Diao, jarafu goxu Kolda, daal di demee fekki ji ñoom Ousmane Sonko.
Boy bi vision bi dafa bare, loolu moo tax mu rallier chose Pastef, parce que Doura dafa xam lu mu bugg. Dama ci kontaan bu baax, dama ci beex, parce que Doura dafa ñu dindi fii nga xam ne vraiment ci jafe-jafe waa Kolda loolu lu ñu nekkoon ci jafe-jafe. Mais c'était boy bi dafa baax, soo dem ci élèves yi dafa baax, soo dem ci paa yi dafa baax, fooy dem noonu la coupe d'Afrique bi.
Doura Li ma gis ci ralliement moom jógee fale ci fu mu nekkoon ñëw rallier Pastef, pour moi il a dafa ko def tardivement sax d'ailleurs, parce que Doura, c'est quelqu'un qui pèse lourd ici à Kolda. Doura, c'est quelqu'un de social. Doura, c'est quelqu'un qui est poli et son ralliement au Pastef. Mame Boye Diao sama promotionnaire la, sixième B 83, mais maa ngi koy encouragé. Mame Boye Diao nit ki nga xam ne ni dafa am fulla fayda. Man li ma gom si Mame Boye Diao bu ñu nekkee xale ba léegi ni, bon, bu ñu nekkee xale, fulla fayda laa xamoon si Mame Boye Diao. Même en politique, fulla fayda la, parce que gis naa Mame Boye Diao son courage am moom ñëw rallier Pastef, loolu dina apporter beaucoup de choses.
Dañuy jàpp ne loolu war naa mën a tax yëf yi soppeeku jëm ca ndamu Pastef.
Doura dina ko indi 100%, 100%, 100%, 100%. Doura do man dama kontaan ci Doura, man Ibrahima Kamara dama kontaan ci Doura.
Dafa doole gën a am dooleel Pastef fii si Kolda, parce que Doura, c'est quelqu'un qui est aimé ici à Kolda et nit ki nga xam ne ni ñëpp ñoo ànd ak moom ci dans son social, dans sa politesse.
Mame Boye Diao ak Doura dañoo bokk ci responsable politique yu Kolda yu fi ëppale ay militants. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM, rajo askan wi.
Ci RFM.
Lakk gu metti moo amoon tey jii ci bëccëg ca ancienne piste ba nekkee ca Wakam. Loolu nag tax na ba embouteillage bu metti amoon na ci VDN bi. Reportage u Idi Sow.
Saxaar si foo toll yaa ngi koy séen ci biir ancien piste bu nekk ci wetu aéroport Léopold Sédar Senghor bu Dakar. Oto demul, oto dikkul lu tolloo ci ay waxtu. Ousmane Ba di liggéeyee lu soriwul dara fu lakk-lakk bi xewee, di ci indi ay seede.
Affaire bi daal, man dama toogoon ci garab bi fara garab niima bi. Bon, ma jékki-jékki rek gis saxaar si. Bon, ma gis gars yi di daw, yow ma déglu. Bon, naar bi ak borom station bi fale, ñoom ñu taal seen oto dem jëli pompier. Mais pompier ñëw na, mais balaa ñuy ñëw fekkee affaire bi kii. Mais taal bi daal da nga naa dafa am ñu doon kii, ñu doon lakk përëm, ay booy nekkoon ci biir yi doon lakk përëm. Bon, ñu fay ñu kii bii ni affaire bi kii. Bon, version boobu première version. Deuxième version bi, gars yi ñu ne ko gis nga militaire yi, xam nga militaire yi monté fi poste militaire bi, ñee ñu ne militaire yi ñoo taal affaire bi pour dafa am ay jaan yi nekkoon ci bi foofu. Voilà, dañuy taal affaire bi ni pour xaw naa jaan yi dee quoi. Voilà, loolu moo tax.
Mamadou Ly dëkk ci Mermoz mi ngi xamle ne nguur gi dañoo seetaan ni bërëb bi li mel.
Pas de suivi avec l'État. Il faut qu'il y ait un suivi constant bu ngeen yëkkatee, mais xoolal fii une comme ça. Ah, une xoolal ba xoolal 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 lii. Cocotier yi war a jóg yëpp day dee. Mais c'est pas possible. Ah non, il paraît que c'est bon, man de léegi laa koy dégg bu may wàcc. Man maa ngi, je vais vers Baltrin là, mais fii c'est inadmissible. Il faut gars yi raxas ko. Dañ ko war a raxas ba mu set.
Seynabou Fall mu war a ñibbi Géejuwaay, moom daa am problème pour am oto.
Métti na daal, yàlla na ci Yàlla def ndox bu sedd guy. Waaw, ñu ñëpp ñoo ko gisandoo daal. Waaw, maa ngi ñaan daal yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd guy daal laay ñaan Yàlla. Lii moo métti na tey, gis nga ñuy dox boobu ba léegi amuñu oto, ndax lii moo tax moo ko waral.
Ci jamono ji nag kenn xamul lu waral bile lakk-lakk, waaye sapeur pompier ñoo ngi def seen kéemtalaay kattan ngir fay bile lakk.
Jaajëf Idi Sow. Ñu wax ci port autonome bu Dakar ak directeur général ba di Waly Diouf Bodiang. Liggéeykat yi nag ak moom daanaka seeni mbir fi mu toll nii comme safara ak caas. Moom mi leen nag nekk fa buur di bumi ndongo ka.
Waly Diouf Bodiang ndax dafa nekk ci port bi di buum ak buumi. Li leer mooy moom directeur général bu port bu Ndakaaru du muñal benn yoon liggéeykat yi nga xamante ni ñooy ŋàññ nag anam gi mu yore nag këru liggéeyukaay boobee. Bu nu sukkandikoo ci lenn ci suñuy source ca port, ki mu mujjee dàq di Bëkk Fall Ndiaye, li ko waral mooy statut WhatsApp bu waa ji daal dee def nag doon ñaawlu anam gi nga xamante ni noonee la Waly Diouf Bodiang joxe nag marché audit bu personnel bu port bi. Fekk ne conseil de discipline bu port ba la mu sàkk woon mooy ñu daal dee jox ab notification mise à demeure ki nga xamante ni chef de secteur ca subdivision des phares et balises. Loolee sax moo waral ba syndicat autonome des travailleurs du port daal dee mer ba futu ni Waly Diouf Bodiang dafa daal dee jàll nag la nga xamante ni moom la ko conseil de discipline ba daal dee santoon. Loolee tax sax ñu daal dee samp ak laaj ngir xam ndax faute bu ni mel jar na nag ñu siy dàq ab liggéeykat. Abdou Fouta Diakhoumpa di inspecteur du travail bu nekk ci àll retraite di ci indi ay leeral.
Bu dee entreprise bi dafa am lu ñuy wax conseil de discipline ou comité de discipline. Bu conseil de discipline bi nee ne bul ko dàq, nan ko artu, Nga ne déedéet, dama koy dàq, mais kon conseil de discipline bi amatul njëriñ. Mais kun mën a dàq, mën ngaa dem si yoon. Day dem tribunal du travail Dakar porte plainte. Bu boobaa àttekat ba fa nekk dina xool ndax la mu def jar na dàq am jarut a dàq.
Ca port bu Ndakaaru, lenn ci ay liggéeykat yu nu waxtaanal nee nañu Waly Diouf Bodiang warta dàq kenn nag, ndax dañu ko daal dee ŋàññ, ndax lu yàggul dara moom directeur général bu port bi moo dem ca Facebook di contester décret présidentiel bi nga xamante ni moo daal dee tabb Samba Ndiaye mu nekk PCA bu SNHLM. Waly Diouf Bodiang lii la bindoon: enlever Samba et dégager Ndiaye. Ba tey Waly Diouf Bodiang, ñu seetlu ni ba Pastef dikkee ci nguur gi ak léegi, saa bu yëkkatee ay kàddu, ñu ci bëri nag dañuy daal dee dar seen gémmiñ. Bi ci mujj mooy caravane Abbas Fall mi tête de liste bu Pastef ci Ndakaaru ci élection législative yi, ba ñu ko songee ci bés bu njëkk ci campagne bi. Ci la Waly Diouf Bodiang demaat nag ca page Facebook am, bind fa ay kàddu yoo xamante ni daanaka xupp la jëmale nag ci Barthélémy Dias, naan la campagne de Barth est finie. Ba tey Waly Diouf Bodiang ak yeneen ci ay kàddu yoo xamante ni ci bi muy xupp nag naan réew mi ñoom waa Pastef mënuñu ko yor, di fi nekkat ay opposants milliardaires.
Je ne pense pas que nous allons gérer ce pays tranquillement avec des dizaines d'opposants qui sont milliardaires. Falaa yem na.
Moom nag Waly Diouf Bodiang dem nag ba jàpp ni kàddu yu muy yëkkati fii ak ñagasul, li mu ci bëgg daanaka du ko am, comme ci bi muy wax ni réew mi ñoom waa Pastef dañ ko war.
Nga xam si nag dañ cay lëkkaloo ak ñiy dunde ak laago boobule réseau nag bëgg nañ ko daal di lawal ci fànn yu bare bari. Tey ji kon lañ ko doon yër ci teewaayu Xari Silla.
Fexe ba ñi nga xam ni ñooy dund ak laago mën a am xëy ci biir entreprise yi te du ànd ak benn jafe-jafe, loole di mbébétu réseau national bi lëkkale entreprise yi ak way laago yi. Li ni mel, organisation bi ñu duppee Sightsavers ñoo ko taxawal. Cheikh Seck di ki ko jiite.
Projet boobu dafa am benn pàcc boo xam ni dañuy bëgg ñi nga xam dañu am laago mën a am liggéey. Liggéey bi nag pas liggéey boo xam dañ leen koy may, mais nit ñi xam ni dañoo am compétence yu wóor yoo xam ne comme ñi handicapé wu li ñu am, ñoom am nañ ko, ba tax ñu war a mën a liggéey ci entreprise yi.
Ci gis-gisu ki jiite association bi boot bépp waay laago ci réew mi, réseau bi ñu teg dina andi saafara ci gis-gis du nit ñi di faral di am ci waay laago yi. Moussa Thiaré lay wuyoo.
Na boot li jëm ci waylaago yi, ndax comme niñ ko xamee, waylaago yi dafa am gis-gis bu ñu am ci ñoom, daanaka di faral di fësal seen tële wala seen ñàkk mën, même si jàng nañ ba am ay lijaasa. Donc lii ñu teg tey muy réseau bi dana tax bu fekkee dafa am distance ci diggante waylaago yi ak entreprise yi, ñu gën ko leeral. Dana tax itam li jëm ci entreprise yi ci seen bopp ñu gën a mën a taxaw jëm ci seen dëgërlaay bu fekkee dañuy wut ay liggéeykat, et que fàttali ni ci liggéeykat.
Ngir gën a mën a yaatal bile réseau, ñi nga xam ni ñoo ko taxawal ñoo ngi liggéey xaat ngir fexe ba waylaago yi di gis seen bopp ci bànqaas yu nekk ci réew mi yépp, rawatina ci biir langu politique bi.
Jaajëf Xari Silla. Assane Biram Diouf, ñu daaneele ca Guy Yaat Chérif ga nekk ca département bu Tivaouane. Foofe moom askan wa fa yeewoo daanaka jafe-jafe yu metti la ñuy jànkonteel, ñàkkum kaaraange ba ci itam accident yu bare bari nga xam si moo fa daal di am, ak li nga xam si nag moom la ñuy dund ne jafe-jafe ak camion ya nga xam si ñoo fay jaar. Cheikh Anta Diop.
Ay camion yuy daw ay xel ci rang-rang bi, poussière bu xonk bi di naaw. Fii de dëkk bi du Guy Yat, kenn mënul gis, rawatina ñi dëkk ci peggu tali bi di waa Guy Yat. Ñoom ñi de nee nañu lii de njàmbat lu yàgg la te kenn mënu ci indi saafara. Chérif Sidi Mohamed yor seen kàddu.
Booy xool doléance yi ëpp tey, yéen ñi teew, mooy doléance bi saafaragul mooy piste latéritique boobu, parce que les gros porteurs dañ fay jaar, te bu fekkoon ay benn ñaar la, mais day dem ba ay nombre 50 gros porteurs ñëw stationné ba gudd ba guddi gi jot, ñuy def fil di def nu mu leen neexee ci nu ñuy dawale. Loolu tawat nañ ko la gendarmerie, def nañ ci ay rapport.
Tali bu xonk bi waa GCO ñoo ko fi def, mooy entreprise bi nga xamante ni dañ fay génne zircon. Ñu nemmeeku fi accident yi di tulleeg màlle.
Risque bi mu mën a jur ci loolu mooy oto yi suñu ñëw jaar ci poussière boobu du ñu mën a gisante, te foofu day am lu ñuy wax l'insécurité, parce que ku gisul fooy jaar mun nga dal ci kaw nit wala oto yi mun nañ dajante. Kon loolu aussi ñu ngi lancé appel ki nga xamante ne bii ni tey ci tutelam la nekk, muy le ministre des mines, mu bàyyi la cité religieuse Gouye Chérif ci jafe-jafe yi ñuy dund ci seen diggante ak li nga xamante ne bii ni mooy GCO.
Préfet bu diwaanu Tivaouane nag moom nee na jël na ay matukaayam ba lu bëri dina saafarawu.
Ci wàllu société yi nga xam ne dafa nekk foofu aussi, muy GCO, muy ICS, muy ñeneen, Loolu aussi sas naa ko démarche yi lépp dina ko doxal ba seen taxawaay ci RSE ñu mën a continuer di taxaw bu baax a baax njabootu Xaali Bounama Sidi Chérif.
Ñu gis na nag dëkk bi dëkk diine la, daanaka am na lu toll ci 150 at. Tey jii dëkk bi boo fi duggee gis jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel.
Li nga xam ne kon moom moo di ak rugby, Coupe d'Afrique des Nations rugby ci wàllum jigéen ñi nga xam ne kon 7 la, maanaam rugby à 7, nga xam ne fële ca Ghana ñoo daañu fa amal lii di Coupe d'Afrique des Nations, tàmbalee ko 9 fan jëm 10 fan ci weeru novembre. Nga xamee ni daanaka 12 nation moom la ñuy daal di boole, ñuy daal di tas kon ci li nga xam ne moom moo di ñetti poule. Sénégal, fàttali ne mi ngi ci poule C bi, àndee kook Ouganda, Zambie ak ñii di waa Côte d'Ivoire. Waaye nag ci wàccaay googi nga xam ne daanaka 2 semaine képp moom moo ca daal di des, Sénégal ci wàccaay yi ay jafe-jafe la ñu am, rawatina ci wàllum koppar. Loolu yi chargé communication fédération rugby moom moo ñu ko daal di yëgal, di Madiagne Diagne, di tàllal loxo bu baax a baax li nga xam ne moom moo di ministre des sports bi le. Ñu teewlu ko ci RFM.
Équipe nationale du Sénégal fi mu nekk nii ñu ngi si dernier réglage yi ngir préparer li nga xamante ni moom mooy Coupe d'Afrique des Nations bi. Fi mu nekk nii lépp bu fekkente ne yemb na, 7 fan si weeru novembre dañu war a dem fa nga xamante ni moom mooy sa Accra. Depuis lors nag, li nga xam ne mooy fédération bi, ñoom def nañ seen kéemtalaay kattan pour mettre équipe bi si ay conditions yoo xam ne yu baax. Déjà def na ñaari stade de préparation fermé yoo xamante ni daanaka ay lël la yoo xam ni dañoo tàggat li nga xamante ni ñoom ñooy équipe nationale bi. Loolu tamit tax na ba ñu indi tamit beneen technicien français boo xam ne xam-xamam dafa màcc lu soxal wàllum rugby à 7 pour mu mën a ñëw gën a dooleel li nga xamante ni moom mooy équipe nationale bi. Mais ren boo xoolee préparation bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ak wàccaay bi nga xam ne ñu ngi koy wàccal Coupe d'Afrique bi, dañ ko amal ak ay jafe-jafe yu bari. Ñu bëri dañuy yaakaar ne xëy na fédération sénégalaise bu rugby buy voyager dañuy dem rek ñëw, mais c'est ay difficulté la. Bonne volonté yi nga xam ne ñoom nekk si fédération bi, ñoom ñoo si jàpp ba nga xamante ni lépp dina mën a yemb. Mais ren boo gisee difficulté yi nga xam ne am nañ ko, mooy dañoo defoon avance si Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ni moom lañu doon amal si Ouganda si lu soxal mag ñi, si góor ñi, ay dépenses yoo xamante ni ministère des sports moo ko waroon jël en charge. Depuis booba léegi nag ñu ngi xaar pour ñu daan ñu koy jox, jotuñu koo jot. Looloo tax compétition bi nga xam ne ñu ngi koy dem nii moom ay jafe-jafe su lu soxal li nga xam ne moom mooy wàllum finance, parce que am na yenn dépenses yoo xam ne dafa urgent, dañ ko war a amal, te fi mu nekk nii ay jafe-jafe la si ñun. Loolu nag moom moo tax ñuy lancer appel ministère des sports bi mu ñëw jàppale fédération sénégalaise bu rugby ngir ñu mën a amal voyage boobu noonu si anam boo xamante ni bu mucc ayib la. Bu ko defee délégation bi mën a voyager tranquillement et que mentalement ñoom it ñu mën a dem si li nga xam ne moom mooy compétition boobu noonu, nga xam ne compétition bu am solo la. Te jàpp nañ ni ministère bi xëy na dinañu dégg, te bu ko déggee tam dina indi ay saafara yoo xam ne yu gaaw la su lu soxal li nga xam ne moom mooy li ni mel.
Ñu wax kon ci leneen ak qualification Coupe d'Afrique des Nations, nga xam ne Sénégal ci weeru novembre bi dana amal yeneen ñaari jogante tëj li nga xam ne moom moo di qualification yooyu ca yoonu Maroc 2025. Fàttali ni Sénégal qualifié na ba noppi, waaye dana laale ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Burkina Faso ak waa Burundi. Waaye nag ci boobi yoonu ñaari match, ki nga xam ne jamono ji moom moo fi wuuteegum kii di Aliou Cissé di Pape Bouna Thiaw, moom amaana ay joueurs yoo xam ne ni wóorul ñu bokk ci liste bi. Li ko waral moo di ay gaañu gaañu di Ismaïla Sarr, Edouard Mendy ba ca Mikayil Ngor Faye. Ba tax na jamono ji moom sax doxantu ji woon na ba fi nga xam ne moom moo di ca Metz, xooli ji yenn ci ay joueurs yoo xam ne yoroon na leen ci CHAN bi. Waaye ndaxam doxantu googu bokkul ci ay joueurs yu mu war a mun a saytu ji ngir ñu gën a mun a renforcer li nga xam ne moom moo di équipe nationale. Bokk na ci Cheikh Tidiane Sabaly mi nga xam ne jamono ji mi ngi 8 but yoo xam ne amal na ko foofu ca Metz, wala Pape Amadou Diallo mi nga xam ne itam daanaka ñaari passe décisive amal na ko ak benn but. Ci noonu ki nga xam ne moom moo di Cheikh Diop, di administrateur site spécialisé bi le di Tout Foot, jot na dellu si ci taxawaayu Pape Amadou Diallo bi nga xam ne moom jàpp na ni warees na mun a ñëw équipe nationale ci jamono boo xam ne couloir yi daanaka kenn nekk fa te warees na ko mën a dooleel. Ñu teewlu ko ci RFM.
Jàpp naa ne Pape Amadou Diallo war na mën a ñëw équipe nationale du Sénégal de. Amaguñ ci lu leer, mais pour man am na sa place dans cette équipe du Sénégal. Dama wax ne bu ñëwee dafay titulaire, mais war na mën a am sa place au moins si groupe bi nga xamante ne moom la Pape ci war a defar pour war a jouer ak Burkina ak ki nga xamante ne moo di Burundi pour qualification CAN bi. Li tax ma wax ko mooy tey boo seetloo équipe bu Sénégal bi, am nañu ay joueurs yu bëri ci poste yu bëri. En défense centrale am nañu défenseurs centraux yu bëri, am nañu attaquant pointe yu bëri, mais amuñu ay joueurs de couloir. Tey ji boo seetloo équipe nationale du Sénégal, Sadio Mané, Ismaïla Sarr kese ñu fay typique joueurs yi nga xamante ne ñooy ay joueurs de couloir. Ñeneen ña fa nekk ñëpp dañuy dépanner, que ce soit Iliman Ndiaye, des fois Boulaye, des fois Abdallah Sima et tout ça. Moo tax mu jàpp ne tey jii un joueur bu mel ne Pape Amadou Diallo dañ ko war a mën a woo équipe bu Sénégal, parce que am na profil boo xamante ne amuñu ko, te moom kese mu laa jàpp ne tey jii war a mën a remplacer un Sadio Mané wala un Ismaïla Sarr ci équipe bu Sénégal. Moom de même que ay Sabali, Cheikh Tidiane Sabaly bi nekk Metz. Mais Pape Amadou Diallo pour man am na sa place dans cette équipe du Sénégal, ndax profil la boo xamante ne tey jii amuñu ko à part Ismaïla Sarr ak Sadio Mané, te moom war na mën a nekk joueur bi nga xamante ne mën na.
Nañ xaar ci moom mu remplacer leen d'ici 2 ans peut-être maximum. Loolu pour man war nañ ci mën a xaar bu baax a baax, ndax boo seetloo am nañ attaquant pointe yu bëri, ñi ngi wax ay Bamba Dieng, ñi ngi wax ay Chérif Ndiaye, ñen ñi wax ci Yaya Jackson, Habib Diallo et tout ça, mais un joueur de couloir capable de percuter amuñu ko ci ku dul Pape Amadou Diallo. Moo tax pour ma yaakaar ne tey jii war nañ ko mën a woo équipe Sénégal mu compenser ce manque là.
Cheikh Diop, administrateur site spécialisé boobu di Tout Foot, ci teewaayu Pape Amadou Diallo, bu fekkee bokk na ci liste Pape Bouna Thiaw boobu ci weeru novembre nga xam ne Sénégal dana laale ak ñi di waa Burkina Faso ak waa Burundi. Ñu jeexal tàggat yaram ca bitim réew ak yenn ca ay résultat nga xamee ni ca Italie, ñoom fukkeelu bëccëg bi lañ doon woyal. Ñu jàpp Inter mi fekki Empoli daan ko 3 bal ci 0. Venezia moom kii di Udinese la daan 2 bal ci 3. Jamono ji Atalanta ma nga jiital Monza 1 bal ci 0. Juventus ak Parma ña nga jubal ci tembo, ku ci nekk am ñaari bi. Yooyu ñaari jogante 4 simili moo ca daal di des. Ca Angleterre, ñoom FA Cup la ñu doon wala bokk la ñuy doxal jamono ji. Ñu jàpp ni Liverpool moom noppi na ci daan Brighton 3 bal ci 2. Atalanta wala bokk Aston Villa ak Crystal Palace, kii Crystal Palace moo ko fekk seegum jiital ko 2 bal ci 1. Manchester United ma ngay doxantu ci digganteem ak Leicester, moomu jiital 5 bal ci 2. Newcastle ak Chelsea boobu jongante itam ma ngay daal di am, waaye ñu jàpp ne rek ni Newcastle moom moo jiital 2 bal ci 0. Preston moom itam Arsenal ma ngi ko jiital 3 bal ci 0. Ak choc bi nga xamee ni Tottenham moom jamono ji ma nga jiital ki nga xam ne moom moo di Manchester City lu toll ci 2 bal ci 1. Te ci boobi jogante ki nga xam ne moom moo di Pape Matar Sarr moom ma nga titulaire ci boobi équipe, daanaka sax bokk na.